Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, seen xarit, seen soppe Seydina Cissé maa dellu si ak yéen tey ci beneen waxtaan wu jëm ci réew mi, rawatina fii réew mi toll. Di jaajëfal ñi ñuy topp ci internet bi ak ñi nga xam ne ñooy partagé vidéo yi ba muy yegg fi mu war a yegg. Ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew wër Sénégal. Tey nag waxtaan bi du gudd noonu, message la rek boo xam ne mu ngi jëm ci population bi yëpp, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci ay kilifa aada ak kilifa diina. Ku yàgg topp waxtaan yi may def depuis ci weeru mars ba léegi, vidéo yi ma fi def yëpp daanaka ay alerte la. Maa ngi doon alerte waxtu wu nekk. Te coow li fi amoon ci weeru mars bi balaa am tamit, génnoon naa fi def vidéo, am conseil yoo xam ne joxoon naa ko président. Amaana su ko déggoon mën naa am konoon li xew du xew, ndax newoon naa ko yaa ngi toll ci moment boo xam ne booba dara tàkkagul. Ma ne ko yaa ngi toll ci moment boo xam ne soxla na ñi lay wër nekk borom xol yi sell, borom xel yu sell, borom xel yu baax ñoo war a ne sa pegg, ay patriote ñu bëgg réew mi. Su ko defee ñi mën laa jox conseil yu baax. Waaye saytaan yi la wër naan la yaay président, yaa yor doole, fonceel, waaye dégg nga, defal lu la neex, kenn mënu ci yow dara, ngir seen intérêt personnel, ndax bëgguñu la, waaye seen intérêt tax ñu koy def. Moytu ñooñu, ndax ñooñu say noonu lañ, noonu réew mi lañ. Loolu waxoon naa ko président li jiitu di li fi xew ci weeru mars doon xew. Dégg nga, loolu nag doon raam ba ma koy wax kenn dégluwuma. Ba tey li fi xew-xew, fukki bakkan ak nangam dee ci, ay milliards yàqu ci réew mi, ay fani fan Sénégal yi kenn demul, kenn dikkul, kenn ñimul génn sa kër ndax fitna. Réew mi jàmm rek ko jig. Lu waaye jëndee jàmm, jàmm ko ëpp. Lu dul jàmm, jàmm gën pétrole, jàmm gën gaz, jàmm gën xaalis, jàmm gën lépp. Ndax boo yoree ay milliards, soo yorul jàmm doo ko lekk. Réew mi bu amee dal, ñenn ca làmb ji di làmb, artistes yi di concert, dégg nga, nit ñi di doog seen activité, dafa fekk jàmm am. Ñi gàmmo di gàmmo, ñi màggal di màggal, dafa fekk jàmm am. Réew yi Afrique yi fi tàkk yépp, xam ngeen ne kenn talu fa naan da ngay màggal wala da ngay gàmm wala da ngay dem ca làmb ja, wala ab bu dee ab artiste la nga ne da ngay wëy. Kon jàmm jooju intérêt général la, ku nekk daf ci war a taxaw bay ci waaram. Ma gis ne tàkk-tàkk bi amoon ci weeru mars bi, ñëpp jàpp na fay na, tàkk-tàkk bi fayut. Boobu ba léegi ay nit a ngi jóg di ko ruux pour mu tàkkaat, di ko ëpp pour taal bi tàkkaat. Te ñooñu, nit yooyu di ko ruux, Sénégal yépp a ngi jël seen bët di leen teg ko ci ñoom, ñépp a ngi leen di gis, kenn waxu leen dara. Gannaaw boo xam ne kilifa diine jóg nañ sooy réew mi, ku mel ni sëñ Muntaxa, ñi koy ñaanal fan bu gudd wànd ak wér, taxawaay bi mu ci am gannaaw bu kilifa yooyu yëpp jógee sowee président, ndax président ci moom dañ ko sowee, ndax nguuram mënoon na ci daanu. Gannaaw bu loolu yëpp amee nag, ay saytaane jog nañu sol seen dàll pour taalaat taal bi mu tàkk. Te saytaane yooyu ñu ngi wër ci plateau télé yi, ñu ngi ci site internet yi, Sénégalais yaa ngi leen di gis, kilifa yaa ngi leen di gis, ñëpp a ngi leen di gis, ñiy wax safaan suba, di ko wax guddi, di ko wax bëccëg, kenn alertu leen, kenn yemalu leen seen place, kenn waxu leen dëgg. Te bu réew mi tàkk, ñoom ñoo ñëpp dañuy daw, ñëpp ay daw génn réew mi, ndax dëkkuñu Sénégal, bëgguñu réew mi, dëkkuñu ci réew mi. Ñun ñi nga xam ne nag fi lañ dëkk tey, lu mën a xew mënuñoo génn réew mi. War nañu am fu lay jóg taxaw, fexe kar saytaan yi nga xam ne ñoo bëgg a taal taal bi balaa taal bi di tàkk. Ma bëgg a ñëw wax ci actualité bi nga xam ne mu am, mooy coowal nervi yi ci réew mi. Vraiment métti na ma te métti na képp kuy sénégalais, te yàq na image Sénégal, ndax vidéo yi gis naa ko, mu ngi traversé partout dans le monde, àdduna bi yëpp a ngi gis vidéo yi. Ay ponkal, ay bandi, dégg nga, ñoo xam ne kenn xamuñ fu ñu jógee, tekkuñu dara, yor ay yeeta ki jaasi, ñu ne déetawaay ñi nekk ci wetu président de la république di dóor askan wi. Loolu image gënu ko ñaaw. Fi Sénégal toll di tiitaro démocratie, loolu dafa ñaaw ci image Sénégal. Léegi nag loolu yëpp dafa am benn mafia bu koy orchestré, ñoo xam ne ci nguur gi la ñu àndal. Depuis coowal marché bi am ba tey, ba président génne na dégg naa leen, ndeke président kon déggutoon Sénégal yi li ñu doon jooy. Wala bu fekkee dégg na ko, jàpp naa ne gannaaw gi saytaane yooyu ñu ñëw influence ko, wan ko na ko bul dellu gannaaw, foncel, dégg nga, ndax yow yaay président, ngir seen intérêt personnel. Dama jàpp ne président dañoo yàqaat xelam, parce que lii ma gis président bi di def, man comprendre ma ci dara. Ndax président booy seet sax, opposant la gën a niru fi mu toll nii sax que président de la république. Moom day opposé wu, au lieu que mu gouverner, day opposé wu. Mais opposant bi na ko bàyyee opposant yi ñu opposé wu. Moom dañ ko fal, moom lañ élire, mooy président de la république, mooy père de la nation.
Na yaatal dënnam, dox doxinu kilifa, di jéggale, di jëlale, bañ fi nekk di fayantoo, di fëgg ay dënn. Loolu du rôle président. Borom kër sax ci kër, taxawaay borom kër lay taxawee. Ku ko tooñ mu baal la, dégg nga, bu xale yi jooyee mu neexal leen. Rawat na président de la république. Président de la république du caaxaan. Yaa jiite ñëpp. Ñi nga xam ne yaa ñu ma tolloo njàng, am na sax ñu la raw njàng, yaa leen jiite. Ay sëriñ, ay kilifa diina, ay waliyu Yàlla, yaa ngi leen jiite. Ñoo xam ne gënoo leen ci dara. Mais cër boobu bu la ko Yàlla joxee, dafa war a am leadership boo war a incarner. Mais président buy tëb di dal di fëgg dënn ka mattu, danaa leen rey, nangam ak nangam, loolu réew mi soxlu loolu. Président de la république, fal nañ la benn mandat, yaa ngi sa ñaareelu mandat, ñiy wax 3 at la des wala 2 at ak nangam, rafetalal li la fi des te Yàlla tax. Réew mi dal, sa intérêt la. Mais tey réew mi nga xam ne Abdou Diouf dafa dem bàyyi ko fi ci jàmm, Abdoulaye Wade bàyyi ko fi ci jàmm, Senghor bàyyi ko fi ci jàmm, mais yow boo bàyyi réew mi tàkk, loolu gàcce la ci yow, gàcce la ci ñaan ak yow, te histoire da koy bind ba faw. Te tey boo jógee ci réew mii, mën nga am yeneen ndomba tànk, mën nga am yeneen ni ndam, mais bu fekkee da réew mi dafa tàkk wala nga jaar ci ay néew door a wàcc pare bii, dama ne sa parcours dafa yàqu. Kenn mënut laa bindal histoire bu baax. Kon dafa am benn mafia boo xam ne ñoo wër président bi di ko influence, te ñooñu seen intérêt personnel kese lañ topp. Affaire troisième mandat yi ngay dégg ni yëpp, te président bi wax ci lu leer, santaane ab constitution boo xam ne moo santaane yi bind ko, moom ci boppam mu toog waxal boppam, Sénégal yëpp dégg ko. Mafia boobu tey ñoo ko wër naan ko foncé la ngir seen intérêt personnel, parce que bëgguñu président. Te président xam na ci dara, ndax coow li fi amoon ci weeru mars yi bi ba dëkk bi tàkkee, ñoom ñëpp a daw bàyyi ko ci palais bi. Bu fekkee loolu doy ko jàngat, ma xam ne kon président du jàngat. Coowal nervi yi nañ ci jël matuwaay. Kilifa diini yi, du ma dëñ di wax ak yéen, ñu baax ngeen, macha Allah, yeneen sowetaasu réew mi, mais bu leen di xaar ba yëfi tàkk ngeen door a jóg. Sénégal li ko doon sowee démb mooy amutoon mag yi, xamoon naa ko, mag yi waxoon naa ko, moo fi amoon. Te maa ngi ñaan suñu kilifa yi nañ bàyyi di wax ak président ci suuf, nañuy wax ak moom ci kaw. Nañuy wax ak moom ci kaw, ni ñuy waxee njaboot gi ci kaw, nañ koy waxee président ci kaw. Su ko defee, bu leen déggul, population bi yëpp kenn du wax ne sëriñ si complice lañ. Su boobaa danañ xam ne déggulu leen publiquement, ñëpp dégg. Maam Abdou Aziz Dabakh noonu la daan def, da daan dem toog ca saawiya ba, woo média bi ñu ñëw, mu jàkkaarloog Abdou Diouf, wax ak moom la may wax ak moom. Bu war a waxee ak assemblée bi, day jàkkaarloog assemblée wax ca kaw. Bu war a waxee étudiants yi, mu wax ak étudiants yi. Li tax maam Abdou su étudiants yi bëggoon yëngal, bu leen leen toog leen ñu toog, parce que bu daan wax président dëgg, ñëpp di ko dégg. Muy wax ak assemblée bi dëgg, bu ñu war a jàllale loi bu jaadu, mooy leen alerte, seen leen seen bàmmeel, ñëpp di ko dégg, daawul wax ci suuf. Mais yéen ñi ngeen di waxal ci suuf, di leen oo téléphone ci suuf, faale wuñu leen. Léegi soo waxee ñi ne sëriñ si ñi ngi wax ak président, woote ñi ngi woo téléphone président, nañ bàyyi téléphone yi tey wax ak public, nañ génn wax public na kat ñun président de la république lii ak lii mu ngi xew ci réew mi jaaduwut. Su ko président jëfewut, population bi jël seen matuwaay. Loolu ñi ngi koy ñaan suñ kilifa wax dëgg Yàlla, parce que lii ma gis ci réew mi jëmul kër. Sénégal fi mu jëm baaxul, ci kawte la jëm, ci yàqu la jëm, ci tàkk la jëm. Te li koy taal, ñi jóg pour taal ko ñépp a ngi leen di gis, amul ku leen gisul. Benn mafia saytaane boo xam ne depuis safara si fay ba léegi ñu ngi wër pour taalal safara si, di wër média yeeg site internet yeeg fépp, di wax safaan guddi, di ko wax bëccëg, ñépp a ngi leen di gis te kenn waxu ci. Ni ñuy war a jël seen matuwaay, nañ jël seen matuwaay. Nervi yi nga xam ne ñoo topp président, mais nervi yi ñu ngi ci dëkk bi, ku ne mën na ko ut. Tey imagine opposant yi fi nekk yëpp, kenn ku ci ne bu utee say nervi, nervi ak nervi dajee, lan mooy xew Sénégal lu dul guerre civile? Dëkk Afrique yi fi tàkk yëpp loolu ko taal. Président de la République naka lañ koy falee? Jox ko armée, jox ko police, jox ko gendarme, jox ko lépp, muy wut ay bandi yi topp ci kawam, yor ay jaase yi di ko dóor ci kaw population bi, mu ci teg bëtam. Loolu c'est scandale, loolu dara gën a ko doy war. Kon nañ arrêté nervi yi, nañ arrêté. Te nervi yi ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ay nervi, ñoom itam ay nit lañ. Bu leen jàppee seen bopp ay bàyyi ma, ay nit ngeen. Def leen yëfi nit. 25 000, 10 000, 15 000 jarul nit ki di jaay ngorom, gàddu yedd ko dóor sa moromu sénégalais, ki nga koy dóor sa rakk la wala sa doom, lu ko fi jar ci àddina. Te nguur gi ngeen koy defal day jeex ëllëg, mën nañ leen identifier yéen ñëpp, jàpp leen benn par benn, teg leen ci yoon, ndax Macky day dem, beneen président de la république mooy ñëw fii, kenn du fi toog ba faw. Kon lu waay di def na nga ko xam. Donc kon waxtaan bi tey jarul muy gudd, pour alerte rek la, di wax ne ñi war a jël seen matuwaay nañ ko jël, ndax vidéo bu mel ni defoon naa ko balaa événement mars yi di am, génnoon naa fi waxu président, bu ñu ma déggoon amaana li xewoon du xew. Waaye gis ngeen deuxième vague bii ñiy caaxaanee, bés bu yegsee ci Sénégal, kenn ku ne da nga toog sa ruq di jooy, ndax kenn du ci mucc. Deuxième vague bii di ñëw, kenn du ko téye laa wax, kenn du ko fay. Gis nga ñi war a wax bu ñu waxut, Ak ñi war a taxaw ba réew mi tàkkaat, dama ne kenn dootu ko fay. Lii moo am. Lu mas a am Sénégal dana am. Sénégal dana dugg ci situation boo xam ne Sénégal mosu ci dugg. Xooleen fi réew mi toll, pétrole ak gaz, ah pétrole bi ci réew mi, gaz, nga xam ne réew yi tàkk yépp ña ko taal, loolu tax ñu taal ko pour teg seen loxo ci alal bi. Sénégal fi mu toll jàmm la laaj. Menace terroriste yaa ngi ñu wër, pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, ah ay saytaane ngi wër réew mi pour dugg ci réew mi, pour teg loxo ci li fi ne. Mais réew mi kon dal la laaj. Réew mi am jàmm, loolu intérêt général la, intérêt ñëpp la. Ñi war a taxaw dañu taxaw. Nervi yi ne ci réew mi di jàpp nit ñi di dóor du dëgg du yoon. Sénégalais bu ne dina jël responsable def pour fayil boppam. Sénégal nag, réew nag bu demee ba nit ñi doyalootuñu armée, doyalootuñu police, doyalootuñu gendarmerie, mais dañuy fajal seen bopp, mais loolu mooy indi catastrophe ci réew. Kon ñi jiite réew mi ci wàllu diina, ci wàllu aada, nañ jog ñi jël seen responsabilité. Lii raam ci ñag bi la jëm te ñépp a ngi gis lii xew. Fii mënoo dëkk jàpp nit di ko dóor chaque jour te du fayu. Kenn du ko nangu. Fii kenn du nangu ñi jël sa bakkan ngay toog di xoole, kenn du ko nangu. Ah, imagine ab nervi bu jël yet di ko dóor sénégalais, police taxaw jàkkaarloo moom di ko xool te defu ci benn benn matuwaay. Loolu fan la réew mi jëm? Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak sutura. Yàlla na Yàlla génne Sénégal ci xat-xat yi mu nekk, waaye Yàlla na Yàlla tànnal Sénégal ay njiit. Yàlla nañu Yàlla tànnal ay njiit, ndax réew mi dëgg-dëgg lii mu mel mérito ko. Li fi tëdd ci ay nitu Yàlla, Sénégal mérito lii muy dund vraiment. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.